Foofu rek la yem. Kon du li nga xam ne mooy amee muccub jaam bi dëgg-dëgg, ndax nit ki mën na julli di woor di def li jullit ñi def lépp te du dëgg ci moom. Ndax xam-xamu fiq, nit koo xam ne àdduna rek la bëgg mën na koo jàng ba xam ko. Benn ngir dafa bëgg daraja, wala dafa bëgg place, dafa bëgg di àtte, wala muy ubbee. Amaana sax bu mu wowalee xol ki nga xam ne ci la gàttañ lu xam-xamu fiq rek ci la yem. Bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa fab àllaaxiraam teg ko ci kaw addunaam di ko xalaat fu mu toll. Borom xam-xam boobu nga xam ne xam na fiq te soxla woowul tasawuf, xam-xam bi mën na koo jëmee ci werante rek ak dàggee, mën na koy puukarewoo, mën na ci rëy rëylu ci kaw jaami Yàlla yi. Amaan sax mu defee ne loolu mu xam rek ay xam-xam, beneen xam-xam nekku fu. Bu ko defee ak perte la koy dikkal ëllëg. Ndax sharia ci boppam dañ koo tabax ci kaw taxfiif ak yusr. Ci saaba yi seen jamono bi ñu fi nekkee, buñ masee ne diw day ku xam diine la, mooy ki nga xam ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam indee diine ji, muy tawxiid, fiq, tasawuf, lépp a ci nekk, moom lañ daan wax ku xam diine. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba xam-xam yooyu bari, nit ñi jàng ko torop, kenn nit rek féetewoo lépp di ko jàng dana bari ci moom, ñu dal di séddalikoo def li ñuy wax taxassus, maanaam rek ñii féetewoo jàng tawxiid rek, ñii féetewoo jàng fiq, ñii féetewoo jàng tasawuf. Loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne fiq rek lañ xam jàpp ne ñoom li ñu xam mooy xam-xam bi dong. Doy na la rek pour nga xam diggante fiq ak tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu Yàlla gu mu doon. Fiq daf naan la boo fabee ndox moo xam ne dara soppikuwul ci moom, du meloom, du xetam, du cafkaam, nga jàppe ko jublu penku, kàbbar, suturaal sa awra, béréb bi nga nekk laab, li nga sol laab, nga jàng Faatiha ak saar, rukkoo ba def ñetti rakka muy timis, wala ñaar rakka muy suba, wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee, def nga li la waroon, kenn amatul lu mu lay wax. Tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaaleeg Yàlla la, li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi. Bi ngay jàpp, lu tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom, ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniye. Rawxaaniye moo leen ko mën a tekkee ci wolof, moo di xanaa daal barke wala ngërëm, yërmande Yàlla wala ngërëmam wala leeram. Boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase, dana disposé sa xol, dana mën a tax leeru Yàlla mën a dugg ci xol bi. Boo taxawee jublu penku, kaaba gi nga jublu moo représenté Yàlla ci kaw suuf, ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ko ci julli. Bi nga kàbbaree wan nga ne da ngaa signé ak Yàlla contrat, diggante bi ba ba ngay sëlmal moomatoo fu dara, loo fu def sàcc nga ci julli. Fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jaambur ci biir julli, ngeen di julli, xaalisam wadd nga for ko it, gannaaw jëfuloo jëf yu bari, walbati koo woon gannaaw penku, sa julli wér na. Boo xooloon loo araam it, sa julli wér na. Lépp loo mën a def te sa julli wér na. Tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale, fépp fi sa xel génne ci Yàlla wala mu génn ci li ngay def rek, béréb booba duñ la ko fay, ndax neen la. Kon bi nga xamee ne armal nga, yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, yaa ngi déeyaaleeg moom. Alxuraan ji ngay jàng, wax Yàlla moo ko njëkk a jàng, nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege. Taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu. Bi nga rukkoo, lunk gi nga lunk, da nga lunk ci kanamu màggu Yàlla gi pour wane ne yow nangul nga Yàlla léppam, sag njaam mat na te mooy sa borom moom la. Foofu toroxlu googu nga fiy fas dafay laabal sa xol, am na lu muy jëf ci sa xol. Boo sujjootee itam, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jéem ci suuf, ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam, bi nga ko këppee ci suuf si ngay dëgg, wane nga ne wàcc nga, wane nga ne yaa ngi toroxlu, wane nga ne Yàlla kat maa ngi lay jox sa xàq, cen na ma ko mëne. Sharia moo lay xamal ne la xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróomi yoon, ndax dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet yow yonent Yàlla bi. Mu ne leen noonu la julli juróom demee, day laabal xol. Ki muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu, defe ko nañ ko sante, waaye du ki nga xam ne bu koy def aada jim ko aada woo tàmm rek day kabar, xelam di dem ci yeneen ba ba muy sëlmal. Kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it, waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul.
Julli dafa war a indi ragal Yàlla. Kon bu nu bëggee song tasawuf, war na noo wax jullit dëgg na muy demee, al muminul xaq. Jullit dëgg melowum war a melowoo ba mu jàngee tawxiid, jàng fiq ba noppi, ba lay sóobu tasawuf, na fekk ne moom du jëfandikoo lu dul lu dagan. Lekkam na dagan, li muy sol na dagan, fi mu dëkk nay lu ko lew, fi muy tëdd nay lu ko lew, bu mu dugg ci dara lu ko lewul, bu mu ko def ci biiram, bu mu ko wax ci lamiñam. Bu ko defee sëyam itam na fexe ba muy sëy boo xam ne bii yoon nangu na ko, muy lu tegu ci yoon. Loolu bala ko mën day nit koo xam ne dafa muñ, ak muñam dafa mat, ndax lislaam lim nu njëkk a sant muñu ci jiitu. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful imaani, mooy genn wàllu ngëm. Muñ nag nit ki du ko def rek ci lu metti wala lu naqari, ni mu ko waree ci lu metti, ware ko ci naqar lu naqari, ware ko ci ñàkk, noonu la ko waree ci bu nekkee ci xéewal. Ndax ni ngay muñee ci xéewal mooy lu xéewal gi bari bari doo bew, da nga ko sant na nga ko war a sante, du la tax a rëy, du la tax a puukaréew ci kaw kenn, da ngay wàcc ba fa nga xam ne mooy sa place nga yem fa. Muñ laaj na julli, julli ci boppam maanaam laaj na muñ, asaka laaj na muñ, koor laaj na muñ, aj noonu, naafil la noonu, jihaar noonu, beru noonu. Ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foofu xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci Yàlla, béréb booba du fa am dara, kenn du ko fa fay. Kon faw am na waajtaay wu mu war a waajoo ba lay dugg ci julli gi, te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant. Loolu dañ ko waxtaane bala nuy dugg ci tasawuf. Ndax nit ki muñ mooy mën a tax mu sàmmoonteeg jaamu Yàlla yi ba am seen mbóot yi Yàlla def ci biir. Képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko, waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal. Sallallahu taala wa sallam génn jëm ca jàkka ja, ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñuy wax Usmaan Ibnu Talha, man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge, ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waa jooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan Ibnu Talha laa wax, wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga. Loolu moo tax wala yi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem. Gannaaw julli kon déeyaaleeg Yàlla la, laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi. Alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli. Mu des nag wasaawisu seytaane, maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol. Loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tëral nañ la ci sa buntu bàmmeel. War ngay bàyyi xel ci laaj ko bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi. War ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam Yàlla. Loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi, duñ ko bindal sax kaaru julli gi, duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne dana wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am. Naka noonu asaka mu ñëw tax nit génne ko, ne ñu alal shaqiqu roox dafa sax ci roox, li tax nit ki génne ko gëm Yàlla dëgg lay doon. Waaye bu xamee ne day laabal li des ci alalam, day laabal xolam, te ngërëmal Yàlla la ciy wut, dana am muñ googu nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka. Doomu aadama bëgg la, te bérébam ci nit mooy xol. Ku nekk xam na ne xol mooy bëgg. Liimaan maanaam ngëm itam fii bérébam ci nit mooy xol. Ñaar bu ñu bokkee lenn di ko xëccoo, te mooy alal wala bëgg àdduna, muy xëccoo xol mook ngëm, la ëpp doole rek mooy wat. Bi sallallahu taala wa sallam ne raaytu Abdurahman Ibnu Awfin yadxulul jannata habwan, gis naa saaba bu ñuy wax Abdurahman Ibnu Awf muy raam di dugg àjjana. Ulama yi ñu ko firee moo di dañ ne Abdurahman Ibnu Awf ku bari woon alal la, dafa bari woon alal lool, waaye ngëmam itam ku réyoon ngëm la, ku sonn ci lislaam la, ku toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te li ma waxoon nag ne alal xol mooy saxuwaayam, ngëm itam xol mooy saxuwaayam. Bi nga xamee ne ngëmu Sayyidina Abdurahman ibn Awf boobu mi ngi koy xëcc jëmee àjjana, alal ji di ko xëcc di delloo si àdduna.
Waaye ngëmam moo gën a foor neexaayu alal bi ci xolam, ba tax na mi ngi koy xëcc jëme àjjana. Waaye fu gën a foor gi mu ko gën a foor teewul mu di ko delloosi ba ab demam yéexe ne kuy raam aw muy raam di dugg àjjana. Kon nit ki bu fekkente ne xam na ne xel kat moom alalam ji muy génne lu ko Yàlla sant la te sañu koo bañ, te bu ko deful loram la, bu ko defee njëriñam la ëllëg, te fam koy jëriñee foofa la njëriñ bi neexe. Kon ngëmam googu dana ko dimbali ci mu def war-waru Yàlla boobu. Naka noonu koor, nit ki bu wooree te li mu bëgg lépp mu di ko gis, man koo muñ, muñ dong ko koy may. Moo tax yonent bi ne as-sabru nisful imaani. Kon jullit war na yéene yiw fu mu toll, di ko yéene ñëpp, war nay digle lu baax, di tere lu bon fu mu toll. Ndax képp koo xam ne nee ñu bëgg ngaa xam fan nga toll Yàlla, na nga seet sa xol fan la ca Yàlla toll. Gannaaw képp ci nun ku ci nekk sàmm nga boo xam ne daañu la laaj ëllëg li nga doon sàmm, te daañu la laaj ñi nga dëkkaale loon ci àdduna xaqi dëkkaale ndax sàmm nga ko ba mat wala déet. Daañu la laaj sa xaqi doom, ndax am na yoo xam ne doom ak waajur daañu ko layoo ëllëg. Daañu la laaj say jege ñaale, ndax na nga leen waroon a taxawoo, la nga leen mënal defal nga leen ko, ba ci jàmbur ñi nga xam ne ay julli lañu ne yow. Loolu moo tax Yàlla ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun Yàlla daanu leen jaarale sunu yoon. Nee na man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, képp ku ragal Yàlla na nga ko war a ragale, sunu borom dana la ubbil bunt, dana la musal ci sikk yi ak lënt yi. Kon faw jaam bi war nay fàttali ko dee ngir mu nekk dëgg-dëgg jullit, war na ragal boroomam, xam ne ne dee ngi ci kanamam te mënu koo jéggi, mënu koo teggi, fu mu wëlbati ko rek dana ci daanu. Suuf, biir suuf mooy sax waayam, na xam ne xel la ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam. Na xam ne ñaari malaayika yooyu raglu yooyu ñuy wax Munkar ak Nakiir ñooy ñam fay toogaaleel, te seenu melo na la ko Yàlla nëbb. Na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd rendez-vous bi, maanaam fa muy kañ lay jógati mooy saa yomal xiyaam rek, te bu boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am, benn mu dem àjjana wala mu dem safara. Te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti. Ki am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànnee xam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk ca gannaaw dee. Moo tax suñu borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'riduna. Bis bi ñuy xisaab nit ñi mu ngi gën a jege rek, waaye nit ñi di gën a sàggan rek, di ko gën a wën gannaaw. Adduna nag géej la, ñu bari lab nañ ci, te ku ci lab ba watuul dootoo dellu si waat, ndax lab ci àdduna day sàggan loo xol. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu Ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirsu wa tuulul amal. Doomu aadama lu mu màggat màggat, lu mu yàgg yàgg ci àdduna, am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggu mukk, moom lay màggataale, moo di xër ak mébét mu gudd. Nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan. Doomu aadama ku xër la, bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko ko dell ak wurus, faw xelam dem ci weneen xur wu ko ñetteel. Nee na biiru doomu aadama daal suuf rek a ko mën a jomp. Nee na min annaasi man yamuut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al axar. Am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw goo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam, genn wàll gi ci des du tax ñu jàjj mukk dellu si, dañuy wéy rek. Waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla sib na dajeeg yow ëllëg. Te àdduna moom la Yàlla gën a wayafal ci magum yoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay dox benn bis, ay saaba ànd ak moom, mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko, mu nëb ba kenn mënu koo jege. Mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko. Ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii. Mu ne day ni suñu borom soxlaa dee àdduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii. Waaw, nenu àdduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafu yoo, laafum yoo ma wat ko fa Yàlla, bu fekkonte ne yem naag moom rek kon yéefar du ci mos benn góox. Waaye bu fekkee ne nit ki loolu lépp mi ngi koy xalaat, dana ko dimbali ci mu jëf jëf yi ko Yàlla sant, ndax mu mën koo rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana xañ nit àdduna bu yomal xiyaamee, bu koy fay ne ko àdduna ji kat li ma la ko xañe woon démb du dara lu dul fonk gi ma la fonk rek ak doyadil gi ma doyadil àdduna moo tax.